Wa baadu maa ngi taalifal Maymuuna, mañ naa saxiira waaye mag la moona. Mooy bint Sayxinal Xadiimi caat ma, moo tax ba mboolem mag ña jox ko war ma.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Cheikh, ñi ngi lay nuyu, gën ngaa rafeti nuyoo ak mboolem mbokki tedd yi nga àndal yépp. Sëñ Insa lim leen léegi, muy délégation boo xam ne délégation bu takku la. Ni ngeen ñëwee nii rek day tegtale dayo bi nga xam ne jox ngeen ko bis bii nga xam ne tudd nañ ko sunu maam ju baax ji di Sëriñ Bassirou moom Sëriñ Touba. Tudd gi nag dafay lu jaadu di lu yell, ndax juñu nañ ko fi léegi, soxna si dafa féete ndaw bu fi sëñ bi jóge, ñoom ñooñ ñëpp doon xool sëñ bi ci moom, kenn ku ne ñeewante ko, kenn ku ne fonk, ñu jël ko. Te loolu ci sàmm noonu li nga xam ne moom lañ doon wax léegi ci la bokk, ngir def jikkoy sëriñ bi ci moom, ndax xamul sëriñ bi. Te loolu mooy yéeme ak Sëriñ Tuubaa, koo xam ne kat yi sëñ Mor Moustapha ma nga xam ne moo ci mag ba ci soxna May mi ci gën a doon ndaw, kenn ku nekk jikkoy Sëriñ Tuubaa moo ne ci yow. Te loolu ab liggéey la, te liggéey boobu Sëriñ Bassirou daf cee liggéey lu rëy rëy, ndax moo soxna si dañoo amoon ak jaxasoo. Man lu ci bare bari soxna si moom ko nettali ci làmmiñam, dégguma ko ci kenn. Jaxasoo googu ci ëttub Cheikh Mouhamadou Moustapha, nga xam ne bari na ñoo xam ne sëñ Moodu, ndax sëñ Moodu doomam yëpp ñaare sëñ Bassirou moom leen daan bàyyile, waaye ku ci nekkit lu ci ëpp soxna si moo daan yóbbu ci ab néeg. Loola ak jaxasoo amoon na fa ci biir kër Cheikh Sidi Mokhtar, sëriñ Cheikh Awa Balla. Sëñ Bassirou nekkoon kilifa ci moom, waaye nekkoon xaritam. Ñu daal dem lente lu baree bari. Sëñ Bassirou daan ñëw Daaru Manaan di fekk soxna si lu bari, ba man mii soxna bari ci boppam sëñ Bassirou lañ ko bàyyee woon. Loolu ñu baree bari xamuñu ko, man soxna si moom ko nett ci Daaru Waxaam, ne ma keroog bi nga xamante ne bii Bintu nga xam ne moo nekkoon taw soxna Bali judd na, ne ma sëñ Bassirou ci tiib laa ko fekk, wax ko ko. Sëñ Bassirou wax ci wax yoo xam ne wax yu yéeme la, yoo xam ne mëneesu su ko wax sax ci télé. Soxna su tekki ne ma sax de, man de xam naa ne sax yéen a jooje ak wax joojee, xamoon naa ne Bintu sax du mën a gudd fan, ndax wax ji dafa rëy. Kon loolu foog naa am na loo xam ne loolu lay tegtale. Ñu jaxasoo woon, sëñ Bassirou xamoon ko lu bare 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 ci sëñ Tuubaa. Am na loo xam ne soxna si moo ko nettali, mu ne dafa mos a ñëw ci moom, mu ne ko may mun a ndax xam nga ne day bokk ak ni ab cër defar ko dimbale ko ci sëñ ba la njëkk ci àdduna. Waaye nag ñooñu sëñ bokkal ab cër, kenn ku nekk ci ñoom sëriñ bi dalaa teral, teral la ba jëmmi sëriñ bi far la gën sa jëmm, nga jël sa bopp jox ko. Kon teraanga jooji mooy lii rek. Bis bi yéen a ko moom, moo tax ñu jël lépp jox leen ko, jël lépp jébbal leen ko ngir fàttaliku jëflante yu rafet yooyee nga xamante ni mag ñi doon nañ ko jëflante. Te bu ñuy wax sàmm ndono muy patrimoine, dafay am loo xam ne patrimoine matériel la, am loo xam ne patrimoine immatériel la. Li patrimoine immatériel bi nag mooy jëflante yu rafet yooyu nga xamante ne bii kilifa yi seqoon nañ ko ci seeni diggante, te kon loola ñun dañ ko war a suuxat, dañ ko war a dundal. Bu ñu ko defee rek ña ngee barkeelu ci na Sëriñ Bassirou doon sàmmee noonu li nga xamante ne moom Sëriñ Tuubaa bàyyi woon, ndax loolu ci la bokk. Kon loolu lépp ci ak baaxam lay dellu si waat. Même bu ñuy wax patrimoine matériel, day mel ne dafa am loo xam ne symbole la.
Tey jii bu ñuy génnee patrimoine matériel lu sëñ bi, ana lu ci gën a symbolique? Kër Sëñ Tuubaa gii ne ci jumaa ji, kër Sëñ Basiru la woon. Kon dara yi Sëñ Tuubaa du nen, loo ko lebal dana la ko fay. Nit ñi xañ na léeg-léeg ñu du xalaate foofu, waaye lu ci nekk rek boo doxee tuuti na nga xam lii lan mooy li nga xam ne mooy li ko sabab. Te jaxasoo googu yëmutoon foofu, noonu la jaxasoo woon ak sëñ Moustapha Bachir. Loolu fa la ñu fekk salle bii toog na ci ba tey sëñ Moustapha fekk ñu fi. Soxna si Moussa def dara te yëgowu ci ak moom, waxtaanu ci ak moom ci sunu kanam. Ba bi soxna si demee, sëñ Moustapha moo ñëw ci kër ga taxawu ko. Keroog ba fa président Abdou Diouf ñëw, sëñ Moustapha rek la fekk, mook sëñ Mahfouz, soxna Bali, sëñ Cheikh na yàlla ko yàlla yërëm, ak man mii ñoo bokk nekk ca biir néeg ba. Bis bépp sëñ Moustapha moo ko taxaw. Kon foog naa ne loolu am na loo xam ne loolu lay tegtale. Waxtu wu nekk mu daan jóge fii di dem njaareem di ko fekki. Sëñ Muntaxa mii noonu la demee digg mook soxna si. Foog naa ne moom ñëpp ko dund. Barki dem rek lañ ma indil benn photo boo xam ne 1998 la. Photo bi boobu mooy bi ñuy couler bâtiment bi ñu nekk la woon. Keroog sëñ Muntaxa moo yenn fii di ko taxaw. Sëñ Muntaxa taxaw nii, yàlla baaxee ma ma taxaw ci ginnaawam. Danaan xëy si ca kër ga di fa gont si soxna si, doyloo ko ci lépp. Kon loolee rek moo jur lii, te yéen itam ñaawlu leen ci lenn. Kon bu ñu gisee mag ñi ak kilifa yi seqoon loolu, ñun li nga xam ne mooy suñu responsabilité mooy loolu ñu suuxat ko, mooy loolu ñu dundal ko, wante itam nag ñu biral ko ba ñëpp xam ko. Su ko defee kenn ku nekk dana ci man di roy, muy ci biir kër yi, ci biir kër Serigne Touba, waaye sax nag même ci biir taalibe yi. Ndax wax nañ ko léegi, sëñ Bassirou bu indi mel lu baax la Xaddim, nga xam day nekk mel ne portrait sëriñ bi ci fànn yépp, bàyyiwul dara. Loola ngir ñu man cee def royukaay, def ko ab seetu di ci niitu ba xam fi ñu teg suñu tànk la. Kon jëflante yi itam nag muy jëflante yu rafet, loolu aussi dañ ko war a indi, ndax jamono ji xaw naa manqué ay référence. Te référence yooyu nag moom suñu boroom jox na ko Sëriñ Tuubaa ba mu mat sëkk. Kon amul lenn loo xam ne war nañ ko ci jéggaani. Kon li am solo rek ñu indi ko ci anam goo xam ne nit ñi danañ ci mën a jariñu. Te loolu sëñ Abo ñu ngi lay félicité ci ni nga doxale conférence bi, ndax wax ji tënku na, ku ne mën na ko dégg ak niveau boo am. Te loolu ñu ngi leen ci félicité ci loolu. Kon daal sëñ bi na ngeen xam ne bëgg nañu lool, mbégte mu ngeen am rek ñun njabootu soxna May ñun ñoo leen ko ëppale, parce que lii lu ñu yéene woon la. Xañ na ren lañu suñu borom may ñu biral ko nii, ñu mën ko jëmmal ba lii am. Di la xamal nag ni ñi ngi fii nekkal leen fi, muy lenn ci kër yi Serigne Touba yi, te dara nag bàyyiwuñu fi lu dul rek sàmm googu ngeen doon wax dong nag, ak di yaatal ak di taaral ak fexe ba ñëpp mën a jariñu ci sëñ bi. Laylatul Qadr ji ci moo tax ñu gar ci sunu bakkan lépp ñu koy def na nga xam ne noonu nii la ko soxna daan defee, ndax lépp fi la nu fekk. Ngeen ñaanal ñu sunu boroom kattanal ñu ba yéen a jooju man ko àggale, mu ne Cheikh Mouhamadou Mahfouz ak mbooleem njaboot gi yëpp. Ndax bu ñu ne njaboot soxna si ñëpp a ngi fi, ndax sëriñ Cheikh naa mi ngi nii toog, way juróom ba mu am 3 at la ñëwoon ci kër ga. Cheikh Mouhamadou Mahfouz ma nga nee toog, doomu si moom si jàng, moom itam way juróom soxna lañ ko tuddee, mu nekkoon ci kër ga. Kon njaboot gi yaatu na, waaye ñooñu ñëpp la ñu jël, amul xej ji amul seen. Man naa ne sax man maa ci gën a sori, man maa ci gën a xeebu. Ñooñu ñëpp la ñu jël boole leen, su màggal gi ñëwee ñu ànd dajaloo toog waxtaan, génne thème yi, kenn ku nekk liggéey sa cër ñu jox la ko, na nga xam ne noonu la gën a rafete. Kon daal sëriñ bi ñu ngi sàkku ñaan ci yéen, di leen sant, di leen gërëm, dina xam ne suñu xol set na guy. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, jërë ngeen jëf.
Wa baadu maa ngi taalifal Maymuuna, mañ naa saxiira waaye mag la moona, mooy bint Sayxinal Xadiimi caat ma, moo tax ba mboolem mag ña jox ko war ma.